Seydu Ruhuna ibnul imaami lasana. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse Seydi Ruuhu Laay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu Seydu Ruhuna ibnul imaamil hasana ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay am na fay at yu yàgg na.
حمدا له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
حمدا له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في دين مشكور الديانات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في الدين مشكور ديانات.
وآل الغر وأصحابه وسلم ولبيت الهدى للخير سادات.
وآل الغر وأصحابه وسلم وأهل بيت الهدى للخير سادات.
أنبا خسيسون ورهبان باسطو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
Bay Laay يا رسول الله أنبا القسيسون ورهبان بخزتو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
وكذا علماء دار خنبو بزور مادي منشور الروايات.
Bay Laay يا رسول الله وكذا علماء دغر خانبو بزور المهدي منشور آيات.
يا رسول الله فكذبوا وسبوا مسلمين له وناوبوا خسيسين والخسارة.
Bay Laay يا رسول الله فكذبوا وسبوا المسلمين له في أيام بعثته جيم السنين وجيم الأسهور.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nauzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yu tedd yi, gannaaw ba nu ubbi ko ci tur sunu Boroom, Tàllal ko sunu loxo nag di ko ñaan mu musal ñu ci sunu ñaawteefi jëf ak sunu bon boni bakkan. Di wax ne moom Yàlla, ku mu jubal kenn mënulaa dëngal, kenn mënulaa sànk. Waaye itam ci waxin, ku mu sànk kenn mënulaa jubal. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong, amul kenn ku mu bokkaaleel ci nguuram. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dotti leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe, yonentaam. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, waaye Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabam yu tedd ya. Ñu yëkki nuyoo ak ziyaar ak ñaan di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Di wax Seydi Abdullahi, yal na Yàlla yokk xéwalam, yal na Yàlla yokk nooteelam, yal na Yàlla yokk suturaam, yal na Yàlla yokki teraangaam. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan ñaan yooyu ñu ko ñaanal, yal na làmbaale bépp kilifa diine, bépp xalifa, képp it ku mu njaboote, jiital ci ay rakkam, fa tabarakallahu, ak njabootu Seydina Limaamu gi yépp alayhi salaatu wassalaam. Di ñaanal saaba yi, waaye di ñaanal it mbokku jullit yépp. Fa tabarakallahu, ñaan yooyu ñu ñaanal sunu sang bu tedd boobu, Yàlla na leen làmbaale ñoom ñépp. Ñuy am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission Téere Diine ji, ñu koy amal altine bu jot ci waxtu wi. Ki leen koy amalal nag, fa tabarakallahu, di seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe, Ababacar Laay. Yàlla dogal ki nekk ci technique bi di Sëriñ Maxtaar Laay. Man ak moom nag tey ñu am gan ñu tedd ñu fi dalal. Dalaloon nañu leen ay bés yële, tàmbalindoo ak ñoom téere bu bari ngëneel, téere bu bari maanaa, téere bu ëmb njariñ ñu bare bare bari, ñu koy wax Xusnul Jawaab, muy rafetuk tontu. Fa tabarakallahu, ñi ñu leen invité tey nag mooy Sëriñ Eliman Samba ak Sëriñ Njaga Maxtaar Samba Laay. Ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, gis ngeen nanu leen bëggale ci émission bale weesu. Fa tabarakallahu, jullit ñëpp bég ci téere bi nag, di téere bu am solo, ndax góor gi ko bind, Baye Ablaye Sylla, waxoon nañu leen taxawaayam ci diine ji. Dafa fekke lu bari, ndax dafa dund woote bi yépp. Ca njalbeenu woote ba Seydina Limaamu muy woote la ñëw ànd ak baayam bu tedd ba Cerno Mbay Sylla gëm, nekkandoog sang ba Seydina Limaamu ba ni mu wuyjee boroomam. Moo njëkk a jël xalimaam ci lu nu xam ginnaaw faatuk Seydina Limaamu, bind ci moom. Téere ba mu njëkk bind ci moom nag mooy Isaalul Jahli. Ginnaaw ga mu bind téere bii ñuy wax Xusnul Jawaab ci 1917. Waaye bind na yeneeni téere yu mel ni kii Sifatu Rasul, yu mel ni kii, fa tabarakallahu, Kitaabul Usul fi ilmi nusuus. Kon góor la gu géeju woon ci xam-xam, góor la gu amoon mayit ci boroomam. Kon fa tabarakallahu, wax na ngëneel yu bari yi nekk ci jàng téereem bu tedd bii. Kon ngëneel yooyu, Yàlla na nu ko sunu borom defal. Ngëneel ya bokk na ci ku ko jàng, Yàlla jéggal la sa bépp bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar. Ku ko jàngale it, Yàlla jéggal la sa bépp bàkkaar. Kon Yàlla na nu Yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar.
Booleekit ngëneel yi nga xam ni fa tabaarakallaahu téere bi ëmb na ko. Te it bu nu ko Yàlla defalee, yal na nu ko Yàlla booleeg mbokku auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, Yàlla it yaatal ko fa tabaarakallaahu ci jullit ñëpp. Kon ni nu leen ko waxe woon rek ci émission bale weesu, dañu bëgg siiwal téere yi diine ji. E siiwal bi nag, li ci gën a jàppandi mooy way yi, ndax way yi dafay neex ci xol, nga koy bëgg di ko déglu, di ko dégluwaat. Te it incha Allahu, bu sëñ Ilimaan ak sëñ Maxtaar waye téere bi ba mu jeex, foog naa rajo bi dafay am élément boo xam ni élément bu am solo la. Bu ko defee léeg-léeg sëñ Maxtaar daf koy tegal jaam Yàlla yi. Bu ko defee fa tabarakallahu ñuy settantal maanaa yi nga xamante ne ni moo nekk ci téere bi ci ñi dégg arab. Bu nu ko wayee ba mu jeex nag, incha Allahu taala, ñu dool dee tàmbali piri gi. Mu mel ne indiloon nañu leen 70 bayit ak benn. Kon ñu tàmbaliwaat ak yéen tey ci 70eelu bayit bi incha Allahu taala ak ñaar. Kon sëriñ Ilimaan, sëriñ Maxtaar, fa tabarakallahu, yal na Yàlla gën a wéral baat yi, yal na Yàlla yokk cawarte gi, yal na sunu boroom fa tabarakallahu defal leen tey siir ak tawfiq. Kon bismillah.
Ala man ismuhu fi sama.
Man anta, man anta yaa naadi bi atlati, fa xaala Cheikhu Tëngéej xatloo xujaat.
Bay laay yaa Rasuulalaay, ma nga naan man anta, man anta yaa naadi bi xatlatihi, fa qaala Seexu Tëngéej xatloo xujaati.
Ya Rasulullaay, fa xaasimaani aduwan lilaay xiiratuna gañ seegaw góor gi Joob loo nasiixa.
Limaamu Kumba Ndooy fa xaasimaani adulaay xiiratuna gañ sekk wa góor gi Joob loo nasiixaati.
Ya Rasulullaay, faraja ahlu Tëngéej bi uyubatim kaydal xusaadi rado maum zuluma.
Limaamu Kumba Ndooy faraaja ahlu Tëngéej bi uyubatim kaydal xusaadi raddu maum zulumaati.
Rasulullaay wa yufiyun baada ir saali arbayatin biwaati zorin daa xawmal damana.
Limaamu Kumba Ndooy wa yoofuyun baxdayr saali arbaatin bi waxti zohri daa xawmul amaamaati.
Bayla ya Rasulullaay, waxaala yaa xawmu duumu bi nasrati likay nara raso taxtal amaama.
Bayla ya Rasulillaay, waxaala yaa xawmi duumu bi nasratihi likay nara raxsuhu taxtal amaamaati.
Bayla ya Rasulullaay, wa kaana yatawaddaw wa xawma fi nasrati fanahada zabyu saaxu bi talaba.
Limaamu Kumba Ndooy wa kaana yatawaddaw wal xawma fi nazari fanada zabyun saaqul bi talabaati.
Bayla ya Rasulullaay, fi awalil asri jaawu Dakar ila bir xafifat xaw mi xarban mujiba.
Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw fi awalil asri jaawu Dakar ilaa bi xafatal xawmi xarban xiiba.
Bay la yaa Rasulullaay xat shakka jiimu diyaaril mulki raadu bi xurbul robi dooy yawmu duhusha.
Maamu Kumba Ndooy raw na jaam ña xat sàkk saqun jiimu diyaari mulki raxdu bi xurbal robi dun yawmul duhusaat.
Bay la yaa Rasulullaay axaama yawmayni fii duuna taamihimi xusnul amir lamar xawman xawfan lawaama.
Limaamu Kumba Ndooy aqaama yawmayni fii duuna taxamihimi xusnul amiru lamar xawful awaama.
Limaamu Kumba Ndooy saala sadiqu li zaakal jaayil xaajato wa man loo taabixoon taaman nafiyaat.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña saala sadiqu li zaakal jaayil xaajatahu wa man loo taabixul taxman nafiyaat.
Bay la yaa Rasulullaay waxaala habli jawaazan li sawali safar bi ma zawjati taabixatin loo bi xaajaat.
Bay la yaa Rasuulullaay waxaala habli jawaazan li safar bi ma zawjati taabixatin loo bi xaajaat.
Yaa Aminatu Jóob bintun Yuusufa Jóob adibatun taayatoon li rabbi aadaat.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña. Baay Ablaay Si la ñu ni ko kala mu ni Aminatu Jóob bintu Yuusufa Jóob adibatu taatul li rabbi aadaat.
Bay la yaa Rasulullaay wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaazi loo indal sadiqi xabib muazinu yaa.
Baay Ablaay Si la ñu ni kat kan mu ni wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaazi la doo inda sadiqu xabib muazinu yaa.
Bay lay raw na jaam ñi wa kaana inda sadiqi min xaabli fi xujjajin zarif fi xuluxin salimu zayaat.
Limaamu Kumba Ndooy wa kaana inda sadiqi min xabli fi xujajin Baay Laay zarifu fi xalqi salimu ziyaana.
Bay laay faxtaaroo lil karimi juudi wa zarafi lil muminina jawaazan li ziyaaraat.
Maamu Kumba Ndooy keroog fa taaroo li karimil juudi wa zarafi lil mumini jawaazan li ziyaaraat.
Bay la yaa Rasulullaay ma nga naan leen war naa la fii xabsi jiima shuri wa kaza jiimal ayaam bi yow mi lax di xat yaat.
Limaamu Kumba Ndooy wanaala fi xabsi jiimal asuuri wa kaza jiimu ayaami bi yow mil axdi xat yaa.
Bay la yaa Rasulullaay faaslamu baadu fii yawmayni kalmatarin inda sadiqi kafaar xi makkata yaa.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña fa aslamu baxda fi yawmayni kalmatari Inda sadiqi kafa xil makka yaa.
Bay la yaa Rasulullah xat jaddada diina badarami azabi islaamu min zulli diina muntasira.
Maamu Kumba Ndooy xat jaddada diin badarami azabil islaami min julli diinil muntasira.
Bay la yaa Rasulullah azat ummato bi mabasi wa bi naalu karamata diina wa diyaana.
Imaamu Kumba Ndooy asal ummato fi bi maasi wa bi naalu karamata diin wa diyaana.
Keroog gaa yaa nga booloo asxaabo zakaru laaw rabbomo wa zakiraatu kasiran fi diyaanaati.
Ay waay yaa Rasuulillaay asxaabo zakruhu laa rabbuhumo wa zakiraati kasiran fi diyaana.
Bay la yaa Rasulullah yawmu xawman bisa maadin wasafu yawmal xudum bi dalat riwaaya.
Maamu Kumba Ndooy yawmu xawman bisal maadi wasafu yawmal xudumi bihi dala riwaaya.
Ba Abdoulaye Sylla nee na kama ataa xat salli daawatan alayhi yubayiuna loo duna risala.
Imaamu Kumba Ndooy kama taqat sala da'watan ilay baay laay yubaawuna lahu duna rasala.
Ba Abdoulaye Sylla ma nga naan leen jaaxadiisun Rasulullahi Muhammadina nuzuli ka saxaabi wal xalifa.
Imaamu Kumba Ndooy jaa xadiisu Rasulillahi Muhammadina nuzuli ka saxaabiyun wal xalifa.
Bay lay ma nga naan leen lan tuhlakal ummatu ana fi awaliya wa maadil wasataan isa bi gaayaat.
Limaamu Kumba Ndooy yaay ramu jaam ñi lan nuhlikal ummatun ana fi awaliha wal maqdi wasatan isa bi aya.
Bay la ya Rasulullahi lawla wilaadatu ma kaana munsabo fi ummatil xayri ma duudan bi xaadaati.
Misri Abdoulaye Thiaw lawla wilaadatu ma kaana mansabo fi ummatil xayri ma duudan bi xaadaat.
Limaamu Kumba Ndooy asxaabo yaxtaduuna bi maadi sunnatan kaza xalifatoye saim nu man yaati.
Ay yaay ramu jaam ñi asxaabo yaxtaduuna bil maxdi sunnatan kaza xalifatu Isa ibnu man yaa.
Bay la ya Rasulullahi faakumu mazhuru mahfuuza min xarajin bi hubbi xabibilaay niltu salaama.
Sëriñ Abdoulaye Thiaw faakamu mazural mahfuuza min xarajin bi xubbi xabibilaay niltul salaama.
Bay la ya Rasulullahi shatamu Wa sabu walaamu bila sababin laxat afartu lisaab bin bin subuda.
Ya Rasulallah, satamu wa sabu wala mu bila sababin laqa farat lisaab bi suwala.
Bay la ya Rasulullah, salli wa sallim ala sayyidil wara sanade mam Limaamu Laay endal jinaani wana li wasimara.
Julli leen ci Baay Laay, salli wa sallim ala sayyidil wara sanadi adan jinaani wana lin wa simara.
Amina ya rabbana walil xaayisina xuuraw yoon yaadan mulka nikaaxi wala fiim zalixa.
Booleeg ñun wa ali xasaayina xuural uyuuni adan mulkul niqaaqi wala fiim tilaaxaati.
Bay la ya Rasulullah, Mamadu Saxiir nee na mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha
Laaw baa du am yool baa.
Mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha illallaah baa du am yool baa. Yonent nee na ba moo tax Imaamul Madina na ngeen baril ndax ku gëm Buur Yàlla day fonk baatam.
sikar, Lu tax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulillah gën ci mboolem jëfu jaam ba. Alaaji Saxiir Gay nee naay ku wax laa ilaaha illallah dangay taxaw taxawaay gëm mboolem melo Yàlla mi buur ba.
Mamadou Saxiir nee na ci sikar la ab jaam di amee mbaa ci mboolem ay bakaaram ya doon kiiraay ca diggantem ak buur ba. Ci sikar la ab jaam di amee yërmande buur laawo ak maarifa ak aw tawfeex taar ka sa sànjam ba. Ci sikar la ab jaam di amee leer ci bàmmeel te dinay tax malaaka yi Yàlla sàkku ñu bal.
Te wax laa ilaaha illallah danay waral jigéen Yàlla ak firdawsi ak dem ci peeyam ba. Te wax laa ilaaha illallaah danay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba. Madu Saxiir nee na bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallaah fu ngeen sax, ndax danay fer merum buur ba. Lii danay yóbbu ñaaw teef te danay bari liiw ya ba looloo waral ridwaa ni duggal ca buntam ba.
Mamadou Saxiir nee na te wax laa ilaaha illallaah danay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba. Mamadou Saxiir nee na ci sikar la xol yi dunda ba moo tax ku dul sikar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj sa daaray ba. Yonent nee na kuy tudde Yàlla ku dul sikar misaal maa di ku dunda ku dee sey ca bàmmeel ba. Yonent nee na te wax laa ilaaha illallaah danay raxas ñeneenti junni ñaawte ci màggum borom
Kon jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu laaw buur bi yeyoo saba. Bay lay sabaat sax na tey ndax gaa yi daa bañ si kar tey see ni sën mooy ña kay wooteel kaboolo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xencu lislaam tey, te yow yaa ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba.
Yonent nee na: Man xaala laa ilaaha illallah min xayri ajabin taara taayiru taxta arshi yusabbixu loo maa musabbixiin ilaa yawma xiyaam wa yuktabu loo sawaabo. Yonent nee na: yaftaxu laa abwaabul jannata yunaadi munaadi min taati arshi ayyuha jannata wa kullu ma fiika min anniami fatanaada jannata wa kullu ma fiha nahnu li ahli laa ilaha illallah wala nastaaxu ila ahli laa ilaha illallah wala natlubu ila ahli laa ilaha illallah wala yadxulu alayna ila ahli laa ilaha illallah wa nahnu muxarramuuna ala man lam yaxul laa ilaha illallah. Ji wax ju rëy, ku ko sàlloo aljana Laa ilaaha illallah, ku ko sàlloo aljana.
di sa kër. Laa ilaaha illallah. Anta laahu rabbana ya rahmanu hab lana raqimi ultufan bina ci laa ilaaha illallah bi lutfikal muayyinu tal xadiisul muminu wa halikal xazaayina laa ilaaha illallah. Subhaana man rabbil a'la rabbil qudusi taala jal jalaalu qultu jaa laa ilaaha illallah. Lii mooy lafzu saadati wa taqwa ilaahi wa taw xiidun fa yuriisu xayra laahi wa niami man daama yaskuro xataa tamuutu bisa ka lafzi yanzilo ilaahi bin niami wala taqulu lisaanu ismu fawqa bi lafzi ci laay laay la laay inti alkan. Kon ji wax ju rëy, ku ka saaloo aljana di sa kër. Laay laay la laay, ku ka saaloo aljana di sa kër.
Wax ju rëy lay, ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Ji wax ju rëy,
ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Ji wax ju
wax ji,
ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo
aljana di sa kër.
Fa tabarakallahu, jërëjëf sëriñ Ilimaan, jërëjëf sëriñ Njaga Maxtaar. Fa tabarakallahu, yàlla na sa borom bi nangul nu, te it kàddu yu tedd yu sell yi fi jib, yàlla na ko Yàlla fay ay yool yu bare bare bari, muy fajug aajo àdduna ak àllaaxira, waaye lépp rek muy sunu julleek sëlmal ci sang bu tedd ba, Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Yal na Yàlla yokk leeram ya, yal na Yàlla yokk leeru njabootam gu tedd ga, yal na Yàlla yokk leeri saabaam ya. Fa tabarakallahu, sant Yàlla bu baax ci ni nu yëkkee xusnul jawaab bi, tàmbalee ko ci bayit bu njëkk bi ba ci bayit bu mujj bi, lépp rafet na, macha Allah. Kon yàlla na nu sunu boroom defal ak xubuul, muy nangu. Yàlla na nu Yàlla defal ak xubuul. Mbokk auditeurs yi, fa tabarakallahu, ni nu leen ko waxe woon, indil nañu leen ci ay way yu am solo, téere Baay Ablaye Sylla bu am solo boobu muy xusnul jawaab. Mu mel ne nag, fa tabarakallahu, li ci des ci waxtu Dañu leen di bàyyi rek ngeen jokkoo ak sunu invité yu tëdd yi ci 88 628 33 66. Képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Elimane wala Serigne Ndiaga Makhtar, fa tabarakallahu, mën nga woote ci 88 628 33 66. Foog naa Makhtar mën nga ñu ko àndal ak zikr le temps que jaam Yàlla yi di dugg ci ligne bi.
Maaribana farada layla naar baada zulumaat.
Hamdan lahu bitulu'i samsi mahribana farada layla nahara ba'da zulumaati.
Suma salaatu ala man ismuhu fi sama mahmud fi diine mashkurul diyaanaati.
Summa salaatu ala man ismuhu fi sama mahmudu fi diine mashkurul diyaanaati.
Walil ghurri wasxaabi wa salama wali baytil huda lil xayri saadaati.
Wali urri wa asxaabi wa salama wa ahlil baytil huda lil xayri saadaati.
Amba xisiisuuna wa ruhbaanu basato wankaru baadahum ahlul ruwaana.
Bay laay yaa rasuulillaahi an baal xisiisuuna wa ruhbaanu baxsato wankaru baadahum ahlu ruwaana.
Wa kaza ulamaawu daari xannabo bizuri maadi man shurur riwaaya.
Ay la yaa rasuulillaahi wa kaza ulamaaw dëgri xaanu bi woo bizuril mahdi mansuur
Ay la yaa rasuulullaahi fa kazabo wasabo
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Wanaawa boo xisisiina wil xasaara.
Bay laay yaa rasuulillaahi fa kazzabo wa saboo muslimiina loo wanaawa boo xisiisiina bil xasaara.
Wa ma tashaa'uuna